Ci xëlëg muy lappi lappi. Voilà, te fi mu ne nii moom, maanaam waxam ji nag, làmmiñ bi li muy rëy rëy rëy, doo ko dégg mu tudd waa kër Barth ñi.
Waa Pastef rek.
Waa kër, parce que xam nga waa kër Barth ñi nag moom, maanaam lu ci baree bari côté yooyu la xewee. Moo tax wax ji li muy rëy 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 rëy, doo ko dégg mu laal waa kër Barth. Moom nag laa gis mu créé xam nga mouvement Ànd Sàmm Sénégal sëñ.
Mouvement Ànd Sàmm Sénégal.
Waaye di wax di xataraay mouvement bëgg bëgg poste la rek.
Pour ñu woo ko.
Kese kese ni am naa mouvement. Gars yi sëñ bi, gars yi ni ñu tegee xel dafa yéeme de.
Est-ce que Diomaye nag ku ñëw mu woo la? Est-ce que ku samp?
Waaw, ñoom loolu la ñu xam instant bi, xam na ni léegi Diomaye moom xuusmaa ñàpp bu jóg sëñ bi ni am naa mouvement rek, loolu lay bañ a gis jamono jii nii.
Xool li ci ginnaaw mouvement bi.
Ñoom itam, ñoom tamit nag ay xuusmaa ñàpp yu toll ni ñoom itam ni nañ jug créer mouvement rek. Créer nañ seen mouvement, instant bi ña ngay conférence de presse di xatraayu rek, di jàll ci ko Ousmane Sonko ndeysaan. Te gars yi dañu koo vaara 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 vaar. Man xaw ma ba pare boo jugee di réclamer wu di wax kenn yow imaam nga di jaay ñeme Yàlla. Imaam boo xam ni dangaa wax lu dëgg, wax lu dëgg ba sëñ bi kenn nawlootu la fenn, loolu musiba la.
Est-ce que imaam bi yemul ci jàkka ja rek? Est-ce que imaam bi yemul ci
Waaye day imaamu dara. Laaji man problème sax ngan di problème, man dama ci demoon defi reportage, Yàlla xam na ko. Dañoo pare sax après, xam nga rek rédaction yenn yi des fois dañ naan yenn sujets yi da ngay kii ba pare après ñu ni mooy loolu, mais ngan di maami ni problème boo xamante ni si nii te saa problème boobu du problème mu ndaw de.
Moom la yem.
Moom mii ba pare bu jógee fii di sonal nit ñi sëñ bi ponkali problème. Bilaay wallaay, nga xam ni booba waa koñam, xam nga Sénégal rek ndeysaan réewu teraanga ci sutura ak ñooñu koo ci ko wax kaay wax sax du bëgg a génn feeñ tellement que problème complexe ngan di problème sëñ bi gars yi suturaal la réglé ba nga génn ci tey nga toogaat fii.
Moom jàpp na kii di président Ousmane Sonko, Diomaye moo koy suturaal, bu sutura dee am moom la ñuy suturaal fi mu toll nii.
Moom te moo yam moom daa xamul ni ko gars yi suturaale rek. Saa yu problème boobu ba tey mi ngi fi, man dama cee xam lu bari.
Ah, nee na Diomaye muy suturaal Ousmane Sonko de. Ci lu mu xam ak lu ñeneen ñu bëri xam.
Problème boobu dama cee xam lu bari. Tax Waaw oui, reportage laa ci defi saa waay 48 heures xamat 72 heures yoo xamante ni fii nii ci loolu rek laa nekkoon.
Ci ay problème.
Moom imaam.
Moom moo def problème ba pare di réclamer ñeneen problème mu ñeneen.
En tout cas saa yi boo bëggee dégg dëgg, sa waay na yem, na réglé, na nekk nit. Waaw, ndax fii moom mënoo yore sa paan ba pare di lijjanti kopp jàmbur.
Imaam mi nee na ku sérieux la de.
Waaw, loolu moo tax laaj moom na génn wax nit ñi lan moo tax jiiteetul.
Imaam mi buy argumenté day nekk à l'aise de.
Jàkk ba mu daan jiite na génn wax nit ñi lan moo tax jiiteetu fa.
Am nekkatul imaam.
Moom na génn wax fa mu daan jiite la moo tax jiiteetu fa. Kii dafa matati imaam kenn. Kii taxaw ci ginnaawam di julli sëñ bi. Kii daa matati imaam kenn.
Jiiteetul koñam daal nga bëgg a wax.
Ah.
Jiiteetul koñam.
Waaye kii daa matati imaam kenn laa la wax. Moo tax gis nga Sénégal ñi wër te wax rek ñooy wax, Yàlla xam na ko. Ñi wër te wax kese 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 ñooy wax. Te ni nga koy gisee nii tàppet bu mag la boo xam ne.
Bëggul coow.
Am na ci vidéo boo xam ni moom man maa ko doon interviewé, vidéo bu viral sax maa ko doon interviewé nii. Bon, man sax dawaale naa waaye nag.
Mooy njëkk a daw.
Moo ñu ndawloo moom bi reporté élection présidentielle. Gars yi wàcc na élection par force. C'est-à-dire benn grenade la ñu sànni, wóor na Yàlla. Te dañoo geesu noonu gisuñu sawaay, xamuñu fan la jaar. Seet laa xam ni imam gaaw na nag.
Mu daw
Man nag ci laay soogee xam ni sawaay imam bi imam gaaw na, gaaw na trop sax trop, Yàlla xam na ko. Mooy loolu moo tax ma ne la Alaaji, gis nga gars yi ku ci dóor martu demoon nga dóori sa martu rek. Ñun yéen a xam comme que ñenn ñi waaye dina ñàkk bopp bay nit ñi ma leen dóor martu ak di leen nax, kooku seen affaire la. Mais booy dóor martu, dóoral sa martu ci génne ci nit ñi da nga noppi, ndax boo poussé à ce que nit ñi wax sëñ bi mën nañoo wax ba wax loo xamante ni si ni mënoon naa ñàkk. Te yaakaar naa ni moom.
Pourtant moom jël na carte membre.
Kilifa gu toll ni moom, xam nga li ci gën a récent, gën ci flagrant, waaye sëñ gars yi ñi dañoo gëm dara.
En plus voté na tamit comme li mu waxoon, nee na seen majorité man bokk naa ci ñi leen ko may majorité Pastef.
Waaw, xam nga tey moom bu dee imaam gi muy woote dëgg la, Yàlla nee na jullit du fen. Moom fii la toog, mooy Njaga Sekk bu xaritu Sonko.
Waaw.
Mu ni bi ñu demee Màkka, ñoom ñaar ñu bokkoon benn néeg.
Waaw, moo ko wax de.
Seede ni ku ko gën a ragal Yàlla amul. Dikkaat ni bi ñu demee Màkka bokkuñu woon néeg, néegam ak néegu Ndiaga Seck benn néeg a doxoon ci diggante bi.
Appartement. Waaw, ñoo bokk ci fi ñuy féexloog yooyu.
Waaw, mu génn xamal lan dégg lan nee na bi mu laajtee ñu ni ko kii mooy diw, mu ni araamal na hôtel boobu, ca la génn, alors que ca sortie bu njëkk ba dañu woon ñoom ñaar ñoo bokkoon benn néeg te kuy ko gën a ragal Yàlla amul. Xoolal ma ñaari wax yu waro yi, loolu du dul fen, lan la? Ay fen la. Am nga bokkum jëmm nag sëñ bi, ay xale yu ndaw toog fi naan la da ngay fen, kooku kenn ku ne war nga koo mën a moytul sa bopp.
Dëgg la moom.
Moo tax mooy dama koy dolloo ci tur bi ko ñëpp mi mu imam Khalifa Bart. Imam Khalifa Bart rek leel.
Imam Khalifa Bart
Bu dee da ngay dóor mart nag moom, demal nga dóori mart, mais te génn sa caaxaan yi, génnee ci nit ñi, ndax fii moom boo bëggee dégg dëgg Alaaji, caaxaan doxatu fi. Voilà, bu fekkee booy wut poste nag nii nga koy wutee nag moom, wax dëgg Yàlla moom jaral la jaay sa ngor, boo dikkee itam fekk fi ñi nga xam ne ñoom ñoo di, waaw, boo dikkee fekk fi sénégalais rek.
Mouvement Ànd Sàmm Sénégal. Ah, fi mu toll nii de moom kuy sàmm Sénégal Diomaye nga koy sàmmle moom.
Gis nañ fi lu ne, ay boulet bouclier de Diomaye ak lu ne, gis nga ko fi lu ne, te mouvement bi ñetti nit nga fa gis ak ñeenti nit.
Mouvement bi.
Waaw, parce que ñoom lii maanaam xanaa xamoo ñoom dañu bëgg a imiter Pastef. Dañu gis Pastef li mu am mouvement doomu daara, mais comme que seen xel yi màccul, mënuñoo xalaat, mënuñu fexe bu tur bu méngóog loolu. Mais ñoom bu ñu sañoon dañuy jéem tur boo xam ne dafay méngoog comme Modap, mouvement patriote doomu daara. Xam nga ñoom nee nañ ay doomu daara lañu.
Waaw.
Gisoo moog waajooju naan borom xaj, bu Sonko nekkee candidat woo leen ma xaj, ak bu Bassirou Diomaye Faye nekkee candidat wooy leen ma xaj.
Candidat
Gars yi di ko vaar bu naan day porté waate plainte di nappaate, mooy xama nan dramé. Kooku bu amul xam-xam sëñ bi ñooñu laay gis te mouvement moom xalifa mi ak fenkat boobu doon wax naan Sonko du bokk, Diomaye du bokk.
Mouvement
Yàlla xam na ko, moo ne woon fi Sonko du bokk, Diomaye du bokk, nii woon xam nga lan lépp lu am ak xalaaxa.
Moom kooku dama gëjoon, moom dama kaa gëjoon a gis sax.
Pastef doo bokk. Waaw, parce que gars yi dañu dem ba découvrir ko. Xam nga gars yi fi lañ nekkoon di dóor seeni martu sëñ bi, di dóor ay di dóor dañu Moustapha Dramé la, di dóor ay martu, ñenn ñi di triandi nit ñi ba nit ñi xam leen nag saway il faut nga xam xaw noo def nag.
Xaw ma Moustapha xaw ma. Man Moustapha Dramé.
Léegi nag bi ñu demee ba gis léegi Diomaye mii nii maanaam mbooloo la bëgg, ñoom ñëpp ñu jël si waat taxaw ni léegi, waaw, tax léegi ñoom ñëpp kenn ku nekk taxaw ni da ngay xeexal Diomaye Faye, mouvement ànd xeex doxama lan doomu daara, ànd sàmm Sénégal lañ ko tuddee ñoom.
Xool nañ nu ñu bokkee ci yëf. Ànd sàmm Sénégal.
Waaw, pour def benn clin d'œil rek pour que xëy na peut-être Diomaye Faye mën leen a woo génn. Man gars yi, man de bu doon ñi genre yi moom sa waay su ma yoroon sama média, buñ ma woowee conférence de presse moom dañ may fay boo moytu lu mat sëkk ma soo koy dem.
Nga door a mën dem.
Ah, parce que ñoom seen affaire la ñuy baaxal di conférence de presse bi, koo xam ne ñoo xam ne gëmuñu tous, gëmuñu dara.
Ah, ñi dañoo am vision de sàmm Sénégal.
Ah waaw, xam nga ñii tey imaam kii nii naan imaam la, lan la waxulul fi Ousmane Sonko ci lu baax lan?
Vision boobu yaatu na. Ki war a sàmm Sénégal. Ci lu baax.
Waaw.
Waaw, bari na de.
Waa tey yow amoo poste rek, tey nga commencé waat sëñ bi di xarab Sonko, tàgg Sonko ni Diomaye moo baax. Te barki Dembo Njaay gii sëñ bi sa vidéo yaa ngi fi nekk, vidéo yi récente, loolu nga wax ko fi Ousmane Sonko sëñ bi.
Instant bi de moom lu naqari Sonko moo ko wax moom. Instant bi lu naqari Sonko moom moo koy wax.
Waaw, nañ arrêté. Man kii sax ak imaam, man dama koy xoolaat ak jàngam, ndax man li ma koy gis muy xam nga Alxuraan nag sëñ bi ñi ko ñemee tari direct en direct bariwut, ndax boo cuunee maanaam boo nekkee ko amul niveau, boo taree benn laay ñaari laay nit ñi dañ koy mën a xam. Man li ma koy gis mu tari laay bu dee sax mos naa ko gis des fois daal mu jéem a laal benn xadis, mooy xadisu terre à terre yooyu ba xadisu terre astafurlah, xadisu terre à terre sax amul, mais xadis yi nga xam ne dañu fréquent trop trop.
Mooy yi gaa yi utilisé, mooy yi gaa yi gën a utilisé.
Waaw, yi gars yi gën utiliser nga xam ne ñu bari mokkal nañu ko. Des fois mu laal ci yooyu, mais li nga koy gis muy tari ay aayal Alxuraan xaw naa jafe de, xaw naa jafe de.
En tout cas sortie bu mu mujj a def moom dal na ci Waly Diouf Bodian, dal ci Ousmane Sonko.
Waaw, xam nga ñii parce que xëy na peut-être jàppoon na ni Waly Diouf Bodiang wërte mën a nekk port ba jóge fa tey du jël ñu mel ni ñuy teg ci seen wet.
Ah, moom problème poste la am daal.
Gis nga kii, xam nga ñii, xam nga la moo leen metti tey ñoom. Gis nga El Malick bi mu faloo li mu def, jël ku ci mel ne Imam Mbacké Sylla, xam nga ko, teg ci wetam.
Xam naa ko.
Alaaj Ñii jàppoon nañu ni ñoom également am nañu méritu ñenn ci lieutenant wu Pastef yi Sonko yi xëcc leen également teg leen ci seen wet.
Ñu nekk ko saa si daal.
Waaw, mais nag ndeysaan, xam nga Imam Mbacké Sylla moom dafa cohérent ci li muy def ba pare am ci fulla, am ci fayda. Mais boo nekkee benn waaye waaye amoo cohérence ba pare nit ñi xam sa ndëngte. Moom avant muy ñëw Pastef nit ñi dañ koo xam bàyyi ko ci biir.
Moom imam.
Mais yàgg na, nee naa sa ay problème boobu xëy rek yaa ko yëgul wala ñenn ñi ñoo ko yëgul. Problème xëy na ñu bari xamuñu ci lu baree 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 bare, mais problème bu nit ñi dañ lay xam. Maanaam gars yi ñii dañu frustré wu. Dañu frustré wu. Xam nga tey paa bu ci mel ne Guèye nay leer, El Malick xëcc na ko teg ci wetam. Paa yooyu tey, mais lu mu bon bon bon, xëy na am nañu engagement, am détermination, am loo xam ne xëy na peut-être mën nañu ko dollil ki leen xëcc teg ci seen wet. Imam Mbacké Sylla xam-xam bi rafet na, jub na, te Alaaji wax dëgg Yàlla man de xamaguma ko ci lenn lu ñàkk fayda ci fi caaxaan. Waaye léegi nag yow buñ ko xëccee teg Alaaji, yow buñ la xëccul teg xoolaatal sa bopp.
Lu tax xëccuñu la?
Léegi yow kenn jëlu la ngay nekk di tirer ci kaw nit ñi comme ça. Maanaam ñoom dañuy jàpp ni xëy na peut-être li ñu participer ci combat bi par la force dañ leen waroon a jël. Dañ leen waroon a jël, def leen conseiller wala ñu def leen ambassadeur, wala ñu dénk leen lenn loo xamante ni si ni dafay laal ci côté diine, puisque ñoom diine la ñuy mbubboo, diine la ñuy woote woo. Léegi bu loolu amul rek ñu changer veste, tourner di attaquer nit ñi, di leen xas, di leen saaga. Alaaji fii ku xaste sa kii sa nu ñu koy waxee di sans morve sa muus. Alaaji ku fii ku xaste yaa ñaaw.
Yaa ñaaw.
Ñoom nag loolu mooy seen système, maanaam système boo xamante ni si ni yow da ngay jéem a di nu mu tuddati di taakale gars yi quoi.
Luy daal.
Waaw, pour mën a am dara. Léegi nag xam nga Macky Sall ay jamono moom leen la daan récompenser gars yi. Ku dàq saaga Ousmane Sonko. Léegi nag ñoom dañoo dem ba gis ni Diomaye mii dafa mel ne ci logique boobu la nekk, képp ku dàq dal ci ko Ousmane Sonko rek yow la ñuy récompenser. Léegi ñoom ñëpp instant bi kenn ku ne dañuy concours dal ci kaw Ousmane Sonko, te ñoom xamuñu ni loolu muy def mooy yokk Ousmane Sonko.
Niñ koy tàkkalee.
Waaw, loolu ñuy def nii di jéem a damm daraja Sonko te Yàlla wàccewu ko. Loolu mooy yëkkati Sonko di damm seen daraja ñoom te duñ ci saa bu ñu xëyee te duñ ci man dara. Xam nga ku ñuy wax naan la imam nga dem bu mujj ay xale yi ndaw toog ci plateau naan la da ngay fen.
Waaw, loolu.
Boo toogee ni fenu mu ñu génne la vidéo bi nga doon fenee tegal la ñu la lii bu dul fen lan la, sëñ bi kooku musiba la. Te yow nga jàng fen xam li ci Yàlla wax.
Waaw, loolu de am na moom.
Ah, moo tax genre nit yi nii man dëgg Yàlla su ma gisee ñenn ñi di leen accorder yenn importance ak yenn crédit yi, Yàlla xam na ni damay reetaan. Sénégal fii wallaay dama lay wax, je te parle en connaissance de cause, ñi wër te wax kese ñu wër ci plateau yi di wax di ratatati rek nag di wax di te wallaay li nit ñi xam ci ñoom.
Di wax ci nit ñi daal.
Wallaay te li nit ñi xam bu ñu ko génnee woon sëñ bi musiba am. Ñoom nit ñaa ngi leen di suturaal, ñoom ñuy wër di jéem a naan dañuy duñu xaaw yi sax sutura, mais dañuy sos di sos. Xam nga ku ñu naan imaam nga boo demee bay sos sëñ bi kooku bu ñu lay tudd di tudd imaam sax nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam imaam ni mu foore ak daye bi mu am bi muy lim juróom-ñaar ñi nga xam ni maanaam ëllëg suñu borom dana leen keral ci bis bi nga xam ni ker doom imaam la ci jiital mooy imaamun aadilun, imaam bu maandu. Ndax imaam nekk njiit te maandu dafa jafe de. Waaye kii ku ñàkk maandu la sëñ bi. Ñàkk maandu nag sëñ bi.
Ñàkk a maandu.
Waaw, ak bëgg dërëm ak bëggub xaalis dana tax jaay ngor Alaaji.
Ku ne créé say waxi bopp.
Maa la ko wax.
Voilà, mu ngi noonu ba tey mën nañoo des ci côté boobu sax ndax tout à l'heure yaa ngi koy souligner, mais bala ñu fay dem dañuy des ci coalition Diomaye bi nga xamante ni jamono ji ñoom wala ñenn ci ñoom la ñu bëgg mooy gisee ak président Diomaye toog waxtaan, ndax daal gan yu bees yi dañoo ñëw occuper place yi fi mu toll nii daal ñoom jàpp.
Coalition baa ngay tas de, bala ma koo fàtte ndax man tout ça lu ci ëpp damay digg ak sujet bi après dama naan xaaral ba may tëj. Baara Dolli, Baara Dolli, Baara Dolli, est-ce que am nay mbokk di seetaan nga ko vidéo bi li muy wax ci Sa Ndiogou?
Seetaat naa ko.
Déjà moom xam nga Sénégal moo neex rek, mais man moom kayitam yooyu muy génne naan xama fan fi ñu daggal lion yi am na fa kër. Mais moom normalement ko Bara Dolly dañ ko waroon a woolu, audité ko, ni ko yow kër gi, parce que këram gi mu am Dakar mos xam mosu faa dem. Këram gi am Dakar, sëñ bi moom bu daan def conférence de presse yenn yu ci bari ciblé la daan def nag, foo ko daan defee. Mais sëñ bi, këram googu mu am Dakar ak kër gi mu xamalan sëñ bi, këram yi mu am ba pare génneewaat ay kayit naan am na terrain fii, am na terrain faa, alaaj. Mais kii ni ma Mais yoon daf ko waroon a woolu ni ko yow sëñ bi, yow lan nga mos a doon ci réew mi ak yow yan source de revenu nga am yu la mën a permettre nga am lii nii nii?
Moom day teg kayit yi moom.
Te moom loolu da koy génnee di ko ndamoo. Ah Yàlla, lii bu doon réewu tubaab yi la. Non, Sénégal moo neex rek. Bu doon réewu tubaab yi la, dañ lay woolu, dañ naan la kaay, dañ naan la waaw, dañ lay tàcc ni la jërëjëf ndax yombalal nga ñu suñu liggéey.
Waaw, moom day teg affaire yi ne la mu ngi nii. Kayit par kayit.
Kayit gi da lay génnee si wane woon ko gars yi ba pare. Lu mu mas a defal Sa Ndiogou wax na ko, nee na ko Sa Ndiogou bi ba date sangam may naa la 50 000, mois sangam mayaat naa la 50 000, mois sangam mayaat naa la 50 000. Te yii mooy yi ma waxagul. Te li ma wér te wóor mooy Sa Ndiogou ñaanu ko xam tey.
Sa Ndiogou démentir.
Xam naa tey seetaan na ko tey, démentir na ko tey, seetaanu ma ko nag.
Sa Ndiogou nee na effectivement may na ko 100 000, ñaari 50 000, mais nee na yëpp moom moo am volonté wu boppam may ma ko.
Ki turki jàmm ni laa ko ni wallaay ni laa ko xalaatee woon.
Te Sa Ndiogou après nee na woon dina ko delloo 100 000 yi, te na ko capturé indi ko pour ngeen xool ne delloo naa ko ko.
Maanaam moom ci boppam mooy doxee noonu.
Assane Mesere nee na ko man moom mayoon nga ma 200 000, comme ñëwagoo ci man, xam naa di nga ñëw ci man ma wax ko.
Tel koo wax génn ci. Assane daa fule de, kenn du ko dugal.
Assane ne
Maanaam man bi mu ko waxee laa ni boo demee moom moo toog ba mu neex ko mu may ko 50 000. Mais te Sa Ndiogou ñaanu ko ko. Tey mu toog fii sëñ bi, parce que ni muy wax soo ko déggee de mel ne Sa Ndiogou moo ko doon ñaan ay 50 000. Alaaji Sa Ndiogou moom dafa xamul Sa Ndiogou patron de presse la.
Effectivement.
Sa Ndiogou Solution TV benn média presse en ligne di ko gën a dox fii nii. Seen garab yooyu jaay rek xaalis la.
Effectivement.
Am na ci yoo xam ne boo ko woon ci benn kebe sax gars yi mën nañ la xaw a gëm, mais boo ko waxee tey ci Sa Ndiogou sax, ñun ñëpp xam na ni Sa Ndiogou de soxlaa la dërëm, wax dëgg na Yàlla. Il gagne très bien sa vie.
Mais est-ce que jaral na ko sax wax?
Ah, Sa Ndiogou employé la à Walf. Moom Solution TV. Ba pare yore seen entreprise boobu ñu jaay seen garab yi dox, nga xam ne mi ngi presque partout au Sénégal, dem ba bitim réew. Garab yi jar ba ñëpp xam ni jar ñi sàcc ñi seeni publicité, macha Allah, catu ba leen nga naan may naa ko 50 000 rek, may naa ko 10 000. Moo tax ma ni kii Sidi ne va pas à l'école de. Mais man yëf yi li muy retaanu retaanu yëpp, man dama ni moom mi ngi wax di dugal boppam te yëgul ni sax mi ngi dugal boppam.
Dugal boppam.
Parce que moom li mu wax di wax ni am na ko fii, am na ko faa, mais moom liggéeyu fi lu ko mën a may loolu.
Waaw, moom de fonction député kese la fa yor.
Man foofu laa waxee, moom liggéeyu fi lu ko mën a may loolu. Kon moom bu fi amee loolu lépp, fan la ko jëlee? Xanaa xamoo ñun Sénégal, ñun suñu xaalis, suñu moomeel gi yëpp, ñenn ñi séddoo nañu ko.
Effectivement.
Ba pare nag li ci bala maa neex rek mu naan muy ngeen baal ma ci kàddu gi, muy duul ni sëñ baa ngay saaga. Saa ñëw da koo laal nag.